Aywa, boobu nu mu tudd?
Waaw, bii de xanaa mooy bi ñu war a wayaat ci sang bi rek.
Ah, sang bi nag mënoo koo wayaat nag. Sëñ Xaadim moom mënoo koo wayaat.
Dinaa ko wayaat moom.
Déet, déet, déet.
Ndax lépp mbir mi moom.
Bu naree wayaat sëñ Xaadim nga ñëw jëlal ma ko ca plateau bi moom mu dem. Waaw, non, non, loolu mënul ne.
Il faut ñu wayaat ko.
Wayaat ko encore ñaari
wayaat ko balaa jeex.
Mën nañ koo tëjee, ana jox ma beneen ñu tëjee ko. Ah waa kii moom sëñ bi xanaa sëñ bi da koo dugal ci alxaytu alayka mahabbatan minni. Ah sëñ Xaadim, xanaa da nga am wa alxaytu alayka, tabarkàlla.
Waaw, kon Waaw, xanaa kon damay indi bi nga xamante ni moom waa Touba laa ci doon soññ.
léegi ñu mujjee ko. Waa
pour war may dëkk ba, waaw.
Waaw, kon indi boobu léegi ñu mujjee bi nga xam ni moom nga def ci sang bi ñu tëjee ko.
Pour war may dëkk ba daal.
Ayca, war may dëkk ba, ayca. Macha Allah, kon sa soxna Fatou dinañ dalal.
Fépp fu waay nekkit, wax dëgg Yàlla, lañuy digle Touba noonu nga war a doxe, ndax foog naa ne digle wuñ lenn loo xamante ne ni maanaam lu juyoog njàngalem lislaam.
Incha Allah.
Lépp loo xamante ne ni ñi ngi bëgg ñu di ko doxe ca dëkk ba di ko dundee rek, lislaam moo ñu ko njëkk a digal.
D'accord.
Waaye lépp lu ñu fay tere tamit, lislaam moo ñu ko njëkk a tere.
Macha Allah.
Te ak jullit bi fépp fu mu nekk noonu la war a mel. Waaw, loolu tax soññe bi moom dama koy def ngir waa Touba la, waaye ñëpp mën nañ cee gisaale seen bopp. Nga xam ne sunu mbëggeel ci moom a tax ñu ne yëkkat li nu am fëkk lépp gàddu ne ñokket. Sunu mbëggeel ci moom a tax ñu ne yëkkat li nu am fëkk lépp gàddu ne ñokket. Ba ñu noddee ñu yootu yóbbalu jom jël waxande wecci ay ndigal wattu jalgat. Fa sa dëgmal ci néegi dëkk bu sell bi ci Tuubaa ñu dëkk teg ko fu jekkit. Ba ñu àndee ba yegg maag sama yaay booy la ma jox kàddu yooyu lu jar la di jàngat. Ma nga may dénk naan ma doom sama déglul, bëgg naa kat nga yor melow ku nu tàggat. Na nga wormaal dëkkub sëriñ bi nga ñëw tey, na nga toppi ndigal ba deesu la jàmbat. La mu bëggoon te daa ko digle mu dig njub, na nga cay sax, la di tereem bu ca teg bët. Jaamu Yàlla ak liggéey la xam ca la daa sax, aka sellal jëfam yemoowu ca ak nit. Dëdd woon àddina ak lu dooni poñeetam, mu ko daa moytu bakkanam musu koo not. Mësta jàmbat na toom ya ak lu mu rëy rëy, da ko daa sant Yàlla buur di ko taggit. Ba boroomam jagleel ko dëkk bu Tuubaa, nanu koy wekk, wormaal ko war na ci ñun kat. Nekk fay luubal ak di def lu nu fay bañ, bu ko sam xel xalam ne day lu fi jekkut. Sama doom yow jigéen nga ee nga la waay kon bu fi sol col gu bon di jaay dëgëru fit. Na nga jub jekk aw doxin na sa jëf jag, bul di xiiroo ko def mbañum ki la fof fat. Bul di cambal di xiinu mbaa tëgg ay bool, ne ku moy buntu bëtt dég bënn say gët. Tuxa kay naani ñollu bam di la màndal, dadu tii war ma, dëddu leen mbiri mooykat. Yow mi fi bëgg a ñëw di sàkku ci xéewal, na nga sàmmal ko war ma ji fexe muy mat. Kon na ngay moytu jëf ju bon fesalu yiw, li mu yelloo ci xàq bul di ko dammat. Ku fa yor ak njaboot na farlu ci yar leen, ba ñu ràññee yu baax ya ak ya fa jekkut. Lépp luy ab safaan ñu sib ko, jëlu njub teg ci seen tànk bañ demee li ñu jàngut. Nanu xamkat ne dëkk bee ba mu koy sos, jàngaleeg jàng moo taxoon ak a yar it. Wan ñu aw yoon, xamal ñu bëggi boroomam, bu ñu toppee ndigal yi mucc ci aw yet. Sama doom loolu jël ko def ko sa yitte, bu ci sàggan ne dund gi dafa yàggut. Booba laa sant Yàlla bég ci sama xol, sama xel dal ma yóbbaloo ko ne ñokket. Sant naa buur bi Yàlla bég ci sama xol, la ma yaay jox ma yóbbaloo ko ne ñokket. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon kii mooy yóbbal bi nga xam ne daal jox nga ko waa Touba. Kañ nga ko def?
Maa ngi ko defoon jamonoy màggalu Touba, waxtu bi ñuy doon waaj màggalu Touba la woon.
ci màggal
Dee du màggal gi de.
Dama cee dégg lu mel ni dafa méngoog ndigal li sëñ bi joxe, sëñ Muntaxa, te mu feddali ndigal li sëñ Abdul Ahad joxe woon ca dëkk ba. Ci mbirum tox di fa tox aka naanaka football aka col gu bon aka jël sa bopp wat ko xeetu watin yooyu.
Waaw.
Mu mel ni gis naa ci daal ngay moytuloo taalibi bi yooyu sëriñ bi tere woon.
Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu moom ni nga ko gisee rek noonu la demee. Maa ngi ciy moytuloo taalibe bi li nga xamante ni maanaam moom la sëriñ bi di tere. Waaye soññu ko ngir ñu war maalaat la nga xam ne mooy dëkk ba. Ndax dëkk ba am na ay worma yoo xamante ni képp ku fa nekk noonu nga war a melowoo.
Dëgg la.
Donte ne murit bi fépp fu mu nekk sax noonu la war a mel. Waaw.
D'accord.
Am na solo. Léegi nag kon ci sëñ bi daal ngay tëjee. Man nag sëñ bi nag moom il faut bu ma paree fii ma woo ko. Sëñ Cheikh, sëñ bi faaw ñu wax ñu lan mooy secret bi ba soxna si jël pilimam yëpp nar koo sadd ay way ci sëñ bi. Ah, bés ah bi kañ nga ko defoon?
Bii de jamono tabaski laa ko defoon.
Tabaski gi ñu génn.
Jamono tabaski, waaw.
Baax na, ay ci bisimilah, kon ñu déglu la ñu tëjee waat sëñ bi.
Xasida gu gàtt xam naa dañ koy tëjee. Ma wax ne sant naa, sant naa Allahu sunu buur. Sant naa, sant naa Allahu sunu buur. Li ma am day lu màgg màgg ci man foor. Sant naa, sant naa Allahu sunu buur. Li ma am day lu màgg màgg ci man foor. Sama xol beeka sedd man aka maa bég. Sénégal gépp maa fi dàqale ak góor. Bu ma neexee itam ne maa ko fi gënle. Aka laa biir xolam bi taaru baraw oor. Bari yermaande ak lewet gi nga làmboo. Ami teggin sa xar kanam gi itam leer. Ni nga sooboo ci géeju xam duñu lay yab. Koo jan lool mu xam ne mucc nga ciw toor. Seexuna Bàmbaloo man yaay sama tippoo. Yaa ma doy fii ba foofa doy ma añ ak reer. Bu ma lay xëy di tudd xel mi dafay dal. Sama xol neex a neex di dund mbëggeel piir. Bu ma dee gis sa jëmmu bët yi dafay naat. Lu mu lëndëm lëndëm ma nekk ci ak leer. Bu ma dee gis sa jëmmu bët yi dafay naat. Lu mu lëndëm lëndëm ma nekk ci ak leer. Anta samsi wa jannati wa xayaati. Yaa di saa leeru xol bi wax ji du ay dóor. Bàyyi sëñ Saaliw Loo mu ndaw sama tiitër. Bi ma àndeek sa jëmmu ji la ma tiis réer. Duma tàyyi ci way la ak di la sargal dafa leer wóor na Yàlla yaay sama doktoor. Duma tàyyi ci way la ak di la sargal dafa leer Yàlla xam ne yaay sama doktoor. Salaamaaleykum.
Nga ni moom nga tippoo. Moom nga tippoo mooy sa àjjana. Waa àjjana ci bu njëkk jël la, ci bu njëkk balaa dégg nga ne ko yaay sama àjjana.
Waaw.
Mooy li jigéen, mooy li góor ñi di wax
tamit wax naa ko, nee naa ko anta samsi wa jannati.
Waaw, anta samsi wa jannati.
Wa xayaati.
Maanaam daal mooy jant bi lay leeral.
Waaw.
Mooy sa àjjana ji lay seral.
Waaw, mooy neexal sama dund.
Dégg naa la nga ne mooy naatal say bët. Boo koy xool say bët day naat.
Day naat, waaw. Lu mu lëndëm lëndëm man ci ak leer.
Lii nga yaakaar du ay jay.
Déedéet.
Dégg ko suñu jabar yëpp toog di ñu seetaan mu naan ko moom maa fi
moom mi xam na si dara, moom xam na sëñ bi bu baax.
Ah, xam na ko.
Sëñ Cheikh mi xam na sëñ bi bu baax, moom mi sëñ Saliou Touré, ñoom ñëpp xam nañ ne lii may wax nii.
Am na ku ci gañe morom mi de.
Du ay jay de.
Waaw, sëñ bi maanaam sëñ bi nangu na, jébbalu na, wala soxna si nangu na ba mu ëpp, macha Allah.
Ñu ñaar ñëpp a nangu moom, wax dëgg Yàlla.
Kon sëy daal nangu la.
Waaw, Ci ñaar ñëpp, waaw.
ci ñaar ñëpp. Ah, dañoo foog ni kon jigéen kisee nangu, mais góor day nangu.
Mais dem ñëpp a war a nangu sëy moom, ñaar ñi ko séq ñoom ñaar ñëpp a ko war a kii, war a doxal. Waaw.
Ndax mawadda la.
War a
ak wa rahma. Macha Allah.
Dëgg la, noonu la demee de.
D'accord, léegi lii nga fi wax lépp ni tey, boo xëyoon xëy sëñ bi wutal la keneen ku ñëw di la wéttali, ndax dina soppi dara ci dundin bi?
Déedéet, du soppi dara ci dundin wi. Te
vaar vaara ngi fi de.
Waaw. Bu dee ci moom la moom, gëm naa ne du soppi dara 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 ci aw doxalinam sama diggante ak moom. May man itam leer na ma ne du soppi dara ci sama dund ak moom.
Est-ce que Ndeysaan, ndax li leen boole.
Waaw. Waaw, ndax liñ boole la.
Alxuraan.
Alxuraan moo ñu boole te dëgg Yàlla li ñu boole moom du ay fo moom.
Est-ce que Kon yéen alxuraan ay seen goro. Alxuraan mooy seen goro.
Waaw.
Est-ce que waaw, alxuraan de comme ne sa goro moom doo baj baji moom.
Suñ goro de.
Ayca, am na solo mbokk yi, mi ngi noonu soxna Jaara lañu, soxna Fat Bintu la ñu dalal tey. Mu ñëw nag indil ñu yóbbal yóbbante bu neex sëriñ bu duun, ndax door naag ñun ci soxna Jaara Buso, indil ñu ay melokaanam, daal di koy jox jigéen ci ko war a roy. Mu jógee fa indil ñu kujje, nga xam ni daanaka dafa jóge ci soxna Jaara rek indi kujje, wan jigéen gi fan lay teg tànkam. Ba mu ci jógee nag la ñëw way borom këram, delloo ko njukkal, ndax loolu yi dafa am solo. Wax na ci kaaraangi réew mi, wax ci yu baree bari, càcc geek yeneen yu ni mel ak sëriñ daara yi bu ndaxatal geek lañ leen di teg ak injustice bi am ci réew meek yu ci nekk, loolu ñëw na ci. Ñëw ci Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul du Seexul Xaadim, ñëw na ci way ko, wax ay mayam ak fa mu jaar ak lépp, ba wane ni daal warta toog di xoole ñëpp di ko way te waru koo way. Ñëw ci Seex Muntaxa mi nga xam ne moom it nee na fekkoon na ko ci jamono yu doy waar, mu jóg jël pilimam sadd ko ay way, daal di koy way, wane mbégteem ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Bu mu fa jógee nag la ñëw ci war may Touba, jox ab leçon mbooleem ku dëkk Touba ak ku fay dem.
Wane ni kat borom dëkk bi lii la bëgg, waaye dëkk bi lii la bëgg, kon ku fay nekk melokaan wi nga war a mel, soxna Faat Bintu wax na la ko. Mu mujjee nag ak ci borom këram bi nga xam ne nee na damay dégg xaw ma sëñ Xaadim mooy wax tàmbale ci sëñ Tuubaa yem ci sëñ Tuubaa, waaye Faat Bintu mii mooy tàmbale ci borom këram yem ci borom këram, ndax ci borom këram daanaka la ubbee daal di tëjewaat ak sëriñ bi.
Buntu ci Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah, waaw, mooy sa bunt. Macha Allah, waaw, ndax jëkkër, jigéen su amee jëkkër, jëkkëram ay sëriñam.
Waaw.
Macha Allah. Tabarkàlla, am na solo.
Tam mat ko lool nag.
Ah, mat na ko de.
Waaw, matul sëriñ lool sax.
Wallaay wallaay.
Wallaay kay.
Danaa fa ñëw. Danaa fa ñëw de. Danaa ànd ak sëñ Cheikh Diop ñëw xool sëñ bi ba xam yëf yi nu mu demee nii. Waaw, danaa fa dem.
Boo ñëwee rek di nga xam ne lépp lu ma la doon wax sax am na lu ci des.
Lu ci des, ah?
Mënuma wax lépp.
Ah.
Waaw.
Maanaam làmmiñ wi lott na ci tudd.
Lott na ci tudd ko.
Macha Allah. Yal na Yàlla lafal leen cat. Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ngi lay gërëm ci taxawaay bi, ndax démb bi soxna si jógee Touba maa ngi naan la bàyyil ma am ko ma ko booleel mu indi ko, nga ni ma déedéet, baal ma defi ay pexe ba mu ñëw. Bu ñëweet ma dalal ko, mu dal dallu bu baax. Waa dégg naa yaa ko dalal, berne nga ko. Tabarkàlla, mu doog a yegg si fii ci solution. Soxna si yow itam ñu ngi lay gërëm, ndax yombul, Touba dafa sori, ñu invité la nga jóge Touba ba ñëw, loolu du lu rëy la ci ñun maanaam. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax rek lan mooy kàddu yi tàggatoo yi.
Cant gi moom wax dëgg Yàlla ñun la war. Ñun ñi nga xam ne ñooy yëngu ci taalif ndax ak donga daara yi, ndax wax dëgg Yàlla li ngeen def dafa jafe. Muy loo xamante ne nii mën nañ ne yéen a ko njëkk a def.
Jërëjëf.
Ndax maanaam lii site bu toll nii nga xam ne àdduna bi yëpp ñoo koy seetaan. Buñ ci jëlee aw waxtu jagleel ko li nga xamante ne ni mooy taalif, loolu maanaam cant gi ci ñun wax dëgg Yàlla ñoo ko yeyoo.
Alhamdulilah.
Kon dañ leen ciy sant bu baax a baax. Di leen ñaanal seen site bi dem ba nekk ab télé.
Amiin.
Bu àdduna bi yëpp di ko seetaan.
Amiin, amiin.
Dem ba féete kaw mbooleem télé yi nga xam ne ñoo fi nekk ci àdduna bi.
Amiin,
Ñu ngi koy ñaanal bu baax. Te itam di ziyaar ñëpp nag, mbooleem ñi nga xam ne ñooñ doon teewlu.
Macha Allah.
Maa ngi ziyaar sama ñaari wayjur, di ñaanal sama wayjur wu góor, suñu boroom xaare ko aljana te yokk yërmandeem ak mboolem jullit boo xam ne yaa ngi fa.
Macha Allah.
Di ñaanal sama wayjur wu jigéen, suñu boroom guddal aw fanam te wéeral ay cëram, mu yàgg fi di ñu gunge ba ci kanam. Di ñaanal sama mag ji nga xam ne moo ma jàngal alxuraan, moom ma teg ci yoon fépp fu waajur waroon a féete doom rek, féete doomam moom fa féete. Muy Sëriñ Mbàkke Lo nga xam ne ci daaraam laa nekkoon, moo ma jàngal alxuraan, jàngal ma xam-xam, teg ma ci yoon siraatal mustaqim.
Macha Allah.
Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu boroom may ko fanu gudd lool wu ànd ak wér. Ak mboolem sama mag yi yëpp, Sëriñ Basiiru Lo, Sëriñ Seex ak suñu baay Sëriñ Baay Daam Lo. Di ziyaare bu baax a baax waa Taalif sa kanam, ni ma ko waxee woon ca commencement ba rek, ci njiital Sëriñ Seex Diop, waaye di ziyaare sama sëriñ, Sëriñ Saalix Touré, ak sama sëriñ, Sëriñ Ahmadou Bamba Badiane, ak Baye Salif Ndiaye, ak mboolem waa Taalif sa kanam. Bu ma limee xam naa dama dul matal.
Macha Allah.
Waaye jël naa ziyaar bi teg ko ci ñooñu, jàllaleel ma ko. Di ziyaar sama soppe yi, di jël ziyaar bi di ko teg ci loxol Baye Alé Ndiaye.
Macha Allah.
Mu joxal ma ko mboolem soppe yi nga xamante ne ni man la ñuy topp.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di sant sama borom kër comme ni mu ko tàmbalee woon rek.
Sa borom kër li nga ko sant Non, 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 sa ba non, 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 suñu Seex yow it nag.
Maa ngi koy santaat.
Taalif na ñaari taalif.
Maa ngi koy santaat, di di ñaanal ñaari waajuram, ñoom tamit suñu borom guddal seen fan.
Sant na ko, santaat ko, Amiin, incha Allah.
Wéral seeni cër, di ñaanal mboolem ay mbokkam yëpp.
Amiin, incha Allah.
Bàyyiwuñ kenn.
Ay ci jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Ah.
May jaajëfal ku ñu doon teewlu.
Waaw.
Jox ko cër bu nu màggal. Di sant buur bi ñu may kàttan ak ndimbal ba ñu yeggal.
Amiin.
Ci coobareem lañu doore, ci lañ ko mottali sikkul. Te buur bi kat bu ko neexoon du sotti, moo jara njukkal. Moom Yàlla rekk a fi mat, mooy matal, te mooy ki nu fàggul xalaat yu jub ba ñu koy jooxe, moo yeyoo dëkke bàkkal. Allahu akbaru, tuub nañ fi lépp luñ mës a dëngal, ci luñ yëg ak lu nu yëgul, borom bi nag ñu ko jéggal. Ziyaare naa mbokk ak soppe, am di jaam muy sargal ñi teew ci kër yi di teewlooti, ndax dangeen ñoo siggal. Maa ngi ziyaar sama daara jama jóge tam, maa ngi jéggalu bu baax, sama xel moo ci génnoon, sama daara sama borom kër jama nekk, Majaalisul Ilmi wa Tarbiya. Di ziyaar waa daara ji yëpp. Waaw, maa yaayu daara ja, di ziyaare Sëriñ Fàllu Senghor ma nga xam ne moom laa fa bàyyi.
Macha Allah.
Di ku baax, maa ngi koy ziyaare moom tamit, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Di ziyaare Soxna Dabalo ak mbooleem waa Touba, bàyyiwuñ kenn.
Jërëjëf soxna Fat Bintou Lo, moom la ñu dalal tey, am na solo, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, gërëm leen bu baax. Sëñ Cheikh, yow itam ñu ngi lay gërëm bu baax ci taxawaay bi. Incha Allah le 14 février ñoo ngi koy waaj, bés la boo xam ni lenn ci taalifkat yi ñoo ngi am luñ ci ruumandaat, bu sottee jàmm rek ñu ñëwaat fii. Bés bi nga xam ne nee nañu ci la ñuy dundal mbëggeel, taalifkat yi dañoo bëgg a wan waa réew mi ni leen yéen mënu leen, xamu leen mbëggeel. Waaw, classe sëñ Fallou Touré googu, ah sëñ Mbàkke ñooñu nga xam ni ak sëñ Daam Jaane nga xam ni ñëpp ngi koy TikTok, mu ñëw fii def fi ay yëf yoo xam ni gannaaw ba sax gëstu naa ne yu taalife avant moo takk soxna la ko wayoon, nga xam ne ba mu nekk ci underground gu métti la ko defoon, nekk ci di wengal wengal gu métti la ko defoon. Léegi nag pour wan leen taalifkat yi ñoo leen dàqa dundu mbëggeel, incha Allah le 14 février dinañ organiser fii benn plateau boo xam ne taalifkat yi laay dajale ñu way mbëggeel. Waaw, su boobaa soxna si dana ñëw, yeneen soxna ñëw, ñu taalif ci mbëggeel. Sant nañ leen, gërëm leen, gërëm sëñ Fallou Gumba la moo nekkoon ci réalisation bi, gërëm Alaaji Sandiogou Mbengue ak Baye Assane Mesre, jox leen ab dig ba dimanche. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.